Juger doomu aadama yi, parce que ñun Sénégalais, li ñu gën a taareel mooy da ngay yor sa paanu mbalit di lijjanti suwa mbalitu jàmbur quoi.
Wallaay dëgg la.
Parce que kenn ku ci nekk sab ayib yaa ngi ko jël denc ko. Nañ bàyyi di juger doomu aadama yi ci li génne, ndax livre nag kenn mënu koo lire te ubbi woo ko. Waaw, kenn ku ci nekk sab ayib na la doy.
Wallaay dëgg la.
Ndax ñun léegi dañuy lijjanti mbirum jàmbur ba fàtte sunu digganteeg sunu borom.
Wallahi.
Waaw, loolu nag erreur bu ngan lañu noonu boo xamante ne sénégalais ñu ngi koy def te bàyyiwuñ ci xel. Da ngay gis koo xamante ne ba mu gëjee julli mënu laa wax ban ata, ba mu gëjee woor mënu laa wax ban ata, ba mu gëjee jël alalu jàmbur, waaw, ba mu dëkkee ci deru jàmbur yàgg ci di ci wax, mënu laa wax kañ la gëjee wax ci lul waxam. Kon nag nañ lijjanti suñu diggante suñu borom te bàyyi loo xamante ne mbirum àddina la, parce que kii deful lu Yàlla di tere. Ay moromam ñu ngi fi di def naka su dul noonu, di jël ay gone di leen tëj, di leen def naka su dul noonu, moom defu ko. Kon nag ñu ngi tuub tey yeeslu bu baax a baax sang bi, di la ñaanal jàmm, di wax ne waxtaan bi am na solo. Yaa ngi raay doq nag.
Wàcca, réseau bi baaxut. Na nga def, Igor?
Yeah, jaajëf grand, naka mu, how you doing?
I'm fine, alhamdulillah.
Good, good, good. Maa ngi déglu boobu ba léegi, mais maa ngi doon am chance pour participer.
I'm from Senegal, living in New York. Mais am na solo thème yi, mais bii moo ma ci naax quoi. Mën naa ci wax parce que am na yu ma ci fekkee yu xaw a similar.
Hold on, hold on. You want to contribute where? Ci TikTok bi, what's your name on TikTok? Write it down and send a request, ma jël la. Please, xaw ma ban compte ngay utiliser TikTok. Yow mi ma bind "I want to contribute." Aha, Igor, nga ne?
Yeah. Ma ne yàgg naa di dégg ay thème, mais bii ci laa bëgg a participer quoi.
Thank you so much. Gabriel Eliman Kan, tey da ngaa tardé de. Defoon naa fi 2 heures de temps gisuma la. Foo demoon? Yow xam nga dama lay wër bu may la bu may daayira yaa war a lal basang. Nga dem taxawaale ju ba heure bii nga ñëw. Explication, demande d'explication day am. Si bii nga bëgg a participer, waaw.
Yeah, so dama gis que ne Sénégal, man dama comprendre wala boog dama xamul, donte sénégalais la, ah, am sénégalais raised and born, mais mënuma comprendre seen degré de nafex wala seen degré de like incomprehence lan mooy dox di daw actuellement in this world, because gis naa tubaab bu def 70 ans, 80 ans, 55 ans, 60 ans, like 60, whatever. They married 20 years old, 17, 19, 25, et pourtant seen yaay yi ak seen papa yi ñooy def lépp ci pet ci seen biir kër yi, celebrate ko, koñ bi yëpp di gis, and kenn du wax dara. You know what they say? He made it, réussir na, def na ko, am na ko, mën na ko.
Bien sûr.
But a Senegalese xool xale bu ndaw bu mature, because bu ñu nee diw am na 18 years old, lan la ñuy wax? He's mature, right?
Yes.
Yeah, he's mature, right? Léegi how come a 25, a 24 years old mënta marry a 50 years old? Lan mooy problème bi?
That's the thing.
It is impossible, wala it is a crime, wala it's something that we never see in our life. Lan la ñuy wax? Luy problème bi? Nañ leen ñaanal, xam nga, wàññi sunu ay bàkkaar te bàyyi leen ñu sëy. Ñoom ñoo ko bëgg, loolu la ñu bëgg, and ñu dund quoi. Léegi li may wax ci beneen côté bi mooy seen famille. Ñoom bu fekkoon ñoom li ñu waroon am, am nañu ko, ni ñu waroon a mel, mel nañu ko, seen doom fi mu waroon a nekk teg nañu ko fa, kon xale bu du génn bay rëcc bay dem di gis di wuti liggéey ba ñu koy jël, ba ñu koy xool di ko bëgg ba koy takk. Est-ce que yaa ngi understand li may wax?
Bu baax, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Ok, man problème boobu laa am quoi. Dama am like misunderstanding ci ñaari côté yëpp. Lu tax mënuñu leen bàyyi ñu dund, and famille bi ñoom like lan la ñuy wax? Muy yaay li ñu naan waajur wala doom nen xeer la bu dalee ci doom nen la day toj. Nañu ñaanal seen doom yi, bu ñu leen mudi, dañu leen bàyyi ñu dem ak seen bëgg-bëgg, parce que xale bi tey bu fekkoon Europe la nekk wala mu nekkoon au niveau de Saly wala Dakar, gis fa tubaab, À 100 ans bu ko takkee kenn du wax. But a Senegalese for 55 years old, loolu du loolu Sénégal dañ koy wax màgget, but fii in United States loolu du màgget. Boo demee France loolu du màgget, loolu âge nañ quoi, dem nañ ci beneen âge, ci second level. Mais du màggetuñu.
Mais Amérique fii, Amérique fii meeru 60 ans yi ñooy mel ni 35 ans Sénégal ah.
lan mooy sax màgget?
Meer yu neex, dëgër, mën lu nekk. Waaw.
Mais effectivement man lu nekk am lépp fii tam, góor tam, xale bu ndaw wala digg doomu wala lu mën a nekk, mën lu nekk, and they live together, they live their lives. Li mu mënul comprendre mooy lan la ñuy wax, lan mooy problème bi. That's my problem. Bugguma yàggal, dinaa ñëwaat ci beneen anam wala feneen wala ci beneen sujet. Mais loolu rek laa amoon ci contribute. Maa ngi lay déglu nag. Maa ngi lay déglu, sëriñ bi, sama sëriñ bi, xaw ma nu ma lay tuddee, mais sama sëriñ bi, maa ngi lay déglu.
Thank you so much.
I'm here in New York. I'm here in New York. We're gonna link, okay?
Inshallah, inshallah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Boy Naar, na nga def?
Cheikh Ahmed Cissé, nuyu naa la, baa yaa ngi si jàmm.
Waaw, fay naa la, maa ngi ci jàmm.
Sëriñu naan di tey, man de yaay sama sëriñ moom, mais instant yi moom Cheikh Mbacke Sakho nangu na ma ci yow rek.
Non, Cheikh Mbacke suma mbooloo mi yëpp la nangu. Lii moom dinañ ko defante maak moom. Cheikh Mbacke.
Non, instant yi daal ne ko am na benn taalibe boo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, moom yitte woon naa numéro am trop trop trop. Man moom convaincre na ma moom. Ay temps yëpp laa doon déglu, mais instant yi moom chaque samedi du ma leen tardé.
Non, loolu moom Cheikh Mbacke moom faaw ma seet lu ma def ak moom.
Déet waay, déet waay.
Ah, dafa nangu suma mbooloo mi yëpp, mu nekk ni amatuma kenn.
Ah, moo taxit de instant yi moom convaincre na ma moom, wax dëgg Yàlla. Mais seen émission bi ngeen def chaque samedi moom, feex leen ci koor gi mu gën a yaatu. Émission bi neex na trop. Man moom léegi
chaque jour la.
Exactement, man lu ma doon def ba samedi jot moom bokkatu sama programme. Heure bi bu xasee ba jot rek ma dagg lépp lu ma doon def, toog concentré di leen seetaan.
Jeex na.
Waaw, di la siyaare. Débat bi tey am na solo trop. Maa ngi déglu sànq ba tey. Xam nga Sénégal moom gars yi dañoo bëri lu ñu polémique. Waxi jàmbur lañ gën a sawar ci seen wax.
Dëgg la.
Waaw, mais man lu ma ko gisee comme maire bi wala soit soxna si nekk ak xale bi tamit, man awma ci problème quoi, man awma ci problème. Mais xam nga nit ñi, kenn ku ne dañuy xool benn mbir boo xam ne amulu leen njëriñ, ñu topp ci, kenn ku ne bëgg ñi xam la ci nga ci.
Cheikh bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, suma xarit bu xattaaral bi.
Bu baax baax si
Jërëjëf.
Rafetlu waxtaan bi bu baax. Mën naa wax ni que c'est la première fois ma yegg si live TikTok. Wante man dama jaaxle si population sénégalaise bi. Parce que daanaka bi ma xëyee 8 heures du matin, heure bi maa ngi dégg ñu waxtaanee vie privée nit koo xam ni ci raaytam la nekk. Yàlla moo daganal sëy. Na si njaaloowul, xale bi njaaloowul. Ñoom dañu seen diggante bëgg jaamu Yàlla, dab seen bànneex, am nañu droit au bonheur.
Dëgg la.
L'amour n'a pas d'âge. Li ma gën a metti nag mooy ñi ma dégg ci suba ba léegi ñu ciy wax négativement. Ñoom ñu ci bu dee jigéen ñi, ñi ci ëpp ci ñoom sugar daddy la ñu wër.
Dëgg la.
Bu dee góor ñi tamit, cadre sëy, ci cadre foo lañ leen di wër. Gisuma foofu ñoom ñu bëgg a daganal seen diggante ci farata ak sunna. Benn question bi ma am pour cas bi, dama bëgg a xam ndax ndaw si moom moo dugal mariage am si internet bi wala ñeneen ñoo ko dugal. Parce que bu fekkee moom moo ko dugal, lu ñu ko wax rek moom na nangu, na assumer, parce que moo exposé life am. Bu fekkee dugalu ko, képp ku si wax lu négatif, moom dafa am right dem porter leen plainte, parce que vie am la. Cheikh bi, baal ma rek 2 minutes ma génn tunnel bi ma dugg nii. Bu fekkee yaa ngi may dégg, tant mieux. Bu fekkee dégguloo ma, 2 minutes rek ma génn si tunnel bi. I'm driving.
Nuyu naa la.
En fait, mbir mi mooy, mbir mi nekkul su fekkee moo ko dugal wala dugalut ko, right? Ndaw si dafa am tur, seetkat la. Mais ku fi am jëkkër wala nga am fi jabar, di nga photo sa bisi xew, di nga ko publier. Sénégalais xaarul nga wan ko, daf lay lijjanti. Sénégalais moo xaarul nga ne ko am sëy naa, mais ku fi sëy am nga statut, am nga ay nit yooyu yëgal. Nit ñi dañuy photo jël fii yóbbu fële. Léegi bu ñëwee journaliste yi laaj la nga wax wala keneen wax, nii rek lay siwee. Ah, mais man Cheikh Ahmed Cissé, yàgg naa ko wax ay 4 ans, man bugguma jànq, man duma takk jànq.
Sa droit la.
Parce que choix la, non choix la sax, man maa choisirul jànq man. Wax naa ne ñoo gën a baax, ñoo gën a nangam, lépp jànq yee ko def, waaye man jéeg ji laa préféré. Léegi su fekkee waa ji moom préféré wul moromam nag, wala waa ji mu ngi ak maturité boo xam ne moromam yi amuñ ko, parce que nit ki pour nga juger ko, faaw nga xam mooy kan, lan moo tax, lan moo ko waral. Te Yàlla dafay dogal yenn saa yi nga sëy koo xam ne du màgget sax, sëy bi neexut la, Yàllaa ko dogal dogal rek mu am. Maanaam da ngay xëy rek ba dugg ci sëy bi.
Dëgg la.
Maanaam da ngay xëy ba dugg ci sëy bi, yow sa bopp, yow mi dugg ci sëy bi, xamuloo lan moo la ci dugal. Yow bu ñu la laajoon ba bis bu ñu lay takk, yow gëmoo ne dañ lay takk. Te dafay dal góora. Man xam naa góor goo xam ne den koo yee na ko takkal neen la jabar. Xamu ci dara.
Bari na.
Yàlla dafay dogal, maanaam dogali Yàlla day am loo xam ne yow du yaa ko tànn, du yow la neex, du yaa ko seetse, Yàlla moo ko dogal. Munoo ci dara. Donc lii lépp gars yi dañ koo fàtte. Mais man daal maire yi laa fi nekkal, maire yi daal set neen, mën nañoo sëy, baax neen te duñ la sonnal, dem leen takki beer.
Te am nañu expérience.
Am nañu, ah, maire yi buñ la jàppee ba bàyyi la. Dem leen ci maire yi.
Mais man nag lu tax may wax ci affaire publication bi, c'est parce que dame bi dafa nekkul n'importe quelle dame. Apparemment man bi ma dégg, bi ma nekkee di suivre live yi laa soog a xam ni que personnage public la apparemment. Dafay def ay plateau. Donc boo nekkee nit ku siiw, nga am xew-xew boo xam ne si mun naa ne c'est phénoménal, parce que société sénégalaise bu ñu nekk, du tous les jours dañuy gis yu mel nii. Te li ma si gën a gën a gën a metti mooy li gars yi wax sànq ba wàcc, mooy hypocrisie bi. Bu doon màggetu tubaab la, wala màgget bu la amal njëriñ ci wàllu këyit, waa mais këyit boobu tax ngay dugg ci màgget, xëy na ma le jeune de 24 ans ou je ne sais pas, xëy na li mu gis ci daam bii nii tey mu ëpp solo këyit. Muy jaamu Yàlla.
Bu baax.
Mais am na ñu am këyit fii nii te amuñu bonheur, amuñu santé.
Ma ne France ak Europe ak ñii sax, ñi amul kayit lañ mën, surtout Amérique ñi am kayit.
Wallahi lazim.
Amérique moom ñi fi am kayit moom taxawaalu rek la ñuy def ak tappale nit ñi, kaay ma sëy la may la kayit, mënuñ dara.
Ku fi yor këyit bu yomb, wallahi azim, bu dee 100%, 75% yi amuñu benn njëriñ ci support ci société bi, lu dul dundee aide sociale.
Mama, est-ce que am na loolu du sa affaire. Yow déglu li muy wax rek te bu ko lijjanti. Waxal bébé.
Mu ne lan?
Mu ne yow est-ce que am nga? Ma ne ko loolu du affaire am, na wax rek.
Ma xam naa lan.
Mbaa yow am nga jëkkër, loolu yow lay sa garde lay dugg noonu, bu ko tontu.
Man sama business bu si dugg moom day doy waar daal.
Na déglu rek moom, na déglu rek.
Waaw, man ci taalibe sëñ bi laa bokk.
Bàyyi ko rek cargo, joxuma la dara, joxuma la mama. Yow da ngaa gis mama, mama di inconnu. Da ngay xëy gis ko nag.
Ghost la ama ghost. Fantôme la, fantôme.
Kii kenn xamu ko, bàyyil kii mu dem.
Waaw, cheikh bi daal, waxtaan bi am na solo. Man daal li tax ma jël risqué pour une première yéeg ci live bi mooy dama am naqaru xol ci suba ba léegi, parce que dame bi li ñu koy waxal ñun jigéen lañu, te li ma si gën a metti mooy ñi koy gën a yàq lu ñaaw ci jigéen ñi lay gën a jógee, te waroon nañu am beneen taxawaay bu ëpp bu gën a rafet ko taxawaay boobu, ndax ku ci nekk boo ko seetee ci sa bopp, Sénégal googu noonu, xale yi ñu ngi nekk di tëj mag ñi, mag ñi ñu ngi nekk di tëj xale yi te sëyuñu.
Ñu ngi def naka sudul noonu te sëyuñu. Lii aspect sëy la, te sëy dafa sacré. Yàlla moo ñu ko digal, moo ñu jox droit bi, te daf ñu ci inciter pour ñu inciter waate ci. Donc bu doon dañ leen fekk wala ñu bett leen ñuy def naka sudul noonu, d'accord, mais bu dee ci cadre sëy moom yoonu kenn nekku ci. Leneen li may ñaawlu nag mooy mais soi-disant média yi nekk Sénégal di sol seen dàll, yàqamti événement, dem kër jàmbur yi di xaawi seen sutura. War nañu xoolaat seen bopp te xam ne dañoo am njaboot. Àdduna dafa gudd tànk, nañu bàyyi xel, àdduna dafa gudd tànk te karma dafa exister. Lépp loo bañ ñu gis ko ci yow, bul ko xool ci sa moroom. Dañoo jur ay doom, dañu am ay mag ak rakk. Tubaab naan: tant que tu n'as pas encore traversé la rivière, ne te moque pas de celui qui se noie. Sénégal nag, man dama waaru, dama jaaxle, cheikh bi. Sénégalais ñaaw na, ruslu na, te xaw ma daal, man jaaxle naa daal si société man sama société sénégalaise bi. Xaw ma lii lan la, te lii jur jàmm, parce que bu fekkee vie privée jàmbur ngay jël, ku nekk wax ci sa xalaat, d'accord, am nga droit d'expression, mën nga wax sa xalaat, mais ci xel wu sell, xel wu rafet. Mais kantaan nag dem di jël yaayu jàmbur di ko saaga, di ko waxal ay wax yu ñaaw, mais xale bi moom bëgg na, ndaw si kidnappé wul xale bi, forcé wu ko, xale bi dafa consentant. Donc nag ñii ñu sëy seen sëy te ñu mind seen business. Gis nga, Sénégal dëkk bu neex la, dëkk bu am barke la, macha Allah, waaye sénégalais yi nañu def très attention, parce que li ñuy def ni bàkkaar du ko gën a rëy. Dugg ba ci vie privée jàmbur di ko loqati, di om loo ci organiser ak loo ci réorganiser, mel ni yow yaay Yàlla wala xutbu wala quoi que ce soit, alors que simple nit kese nga. Nit waruloo juger sa moroomu nit. Mën nga wax sa xalaat, mais bul juger. Jugement baaxul. Yàlla moo am droit juger jaamam. Ñun ay simple jaam kese lañu. Wasalaam, cheikh bi, loolu laa amoon ci lu may wax. Maa ngi jéggalu nag bu fekkee.
Non, yow mama, dama kontaan ci yow. I'm proud of you.